Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaari secret. Secret bu njëkk bi mooy loo xam ne képp ku ko def, buy génn àddina sukuraatam du metti. Secret bu ñaareel bi mooy loo xam ne képp ku ko ñaanal ku tawat, maanaam ku feebar, Yàlla dina ko saafara. Mbokk yi, damay commencer ci secret bu njëkk bi te mooy liy woyefal sukuraat. Mbokk yi, loolu génnul baat yi te mooy: assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma waxaat ko: assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ana nuñ koy jëfandikoo? Nit ki da koy def wird bés bu set, muy chaque jour, bu fàttewul, amul ngànt, mu wird ko 100 yoon, muy 100 fois, incha Allahu rabbi. Bu ko defee nii, Yàlla dina ko dimbale ba buy génn àddina sukuraatam du metti, dana woyof lool. Te itam Yàlla dina yombal ay mbiram, Yàlla dina yombal ay mbiram, du bëri daal ay jafe-jafe ci ak dundam. Mbokk yi, ñaareelu secret bi te mooy li nga xam ne képp ku ko ñaanal ku tawat, muy ku feebar, Yàlla saafara ko, moo di assalaamu, assalaamu. Waxuma yaa salaamu de, assalaamu, assalaamu, assalaamu. Ñaata yoon? 121, muy 121 fois. Assalaamu, assalaamu, assalaamu daal, boo tiimee ku feebar nga waxal ko ko 121, muy 121 fois, ñaanal ko ko, Yàlla dina ko saafara ci mbaaxam ak kàttanam. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.